Mbaye, maa ngi lay nuyu.
Maa ngi lay siyaare Salif Père Sall, maa ngi lay bëggee, di nuyu Medoune, di nuyu MB Prod. Affaire bi fii la, ñu ngi koy bëggee bu baax a baax.
Eumeu Sène ak Modou Lo.
Lamb ndaanaan, lamb revanche la, combat royal, combat boo xamante ne nii Eumeu dafa am lu mu def si lamb ba yegg si ban dégg daali ñëpp ne mérito na ko. Modou Lo jaar ci yoon bu mel noonu, parce que bu ñu xoolee yoonam ci làmb neexoon na, waaye léegi dafa xaw a metti. Muy combat boo xamante ne ñoom ñaar ñëpp dafa am fu mu toll si ñoom. Du doon combat bu yomb, ñoom ñaar ñëpp ay ndaanaan lañ, fonk nañ bis bi.
Modou Lo dafa amee revanche Eumeu Sène. Eumeu Sène, Modou Lo bëgg li nga xam ne mooy roi des arènes, ñaari affaire nekk ci.
Waaw, dafa metti, dafa amel revanche Eumeu Sène, Eumeu Sène war a ñëw fayu ba pare war a wane ni mooy roi.
Modou tamit bëgg roi bi.
Modou bëgg roi bi ba pare war a wan Eumeu ni maa la man. Du yomb, combat bu métti, ragal naa ne bii dina gën a métti bii weesu. Waaw, parce que ñoom ñaar ñëpp ku ci nekk xam nga yoon bi nga war a jaar pour am ndam. Waaw, jërëjëf.
Maa ngi lay fay, mon cher ami.
Waa, diggante Boy Niang ak Lac de Guiers.
Waaw, combat bu neex la. Xam nga, man dama koy wax le duel des tacticiens, parce que tey bu ñu xoolee Boy Niang sur le plan tactique, xale la bu nga xam ne buy bëree day dam yee, te loo juum mu daan la ba ñibbi, say mbokk soog a xam ne daan na la. Et puis ni mu toll, doole ji ëpp na ko. Muy daje ku gën a naqaree bëreel ci làmb ji, muy Lac de Guiers, ma tudde ko le mathématicien. Mathématique amul à peu près, lu muy looy def day wóor. Lac de Guiers, lu mu def ci làmb day wóor. Moo tax pour nga daan ko ba toog ci dënnam jafe na, kenn mësu koo def. Jël bi nga xam ne moom la ñu koy wax ni daan nañ ko muy Eumeu Sène, boo xoolee fesam sax moo laal suuf. Donc ndaanaan la bu nga xam ne teey na, day calculer, boo juumee également du la may dara. Mu nekk combat bu nga xam ne man gëm naa ni ku ci ëpp audace, gën a offensif, gën a am explosivité, yaay daan combat boobu. Du yomb.
Est-ce que combat dina gaaw?
Mënta gaaw nag. Gars yi wax yëpp ay day gaaw yooyu, mënta gaaw, parce que ñaari calcul kat bu ñu tasee mënta gaaw, mais bu ñu nee runkum daje mu jeex.
Mais su ñëwee runkum, ku nekk daaw la sa loxo sa ngemb morom, kan moo avantage foofu?
Foofu bëre rek moo fay am. Bëre bu sew dina am, te bëre bu sew, gëm naa ni Boy Niang am na ci lu nga xam ne moo ko xaw a ëppalee Lac de Guiers. Waaw, mais Lac de Guiers am na clé bu nga xam ne daan na ci ku ne. Donc champion la boo nga xam ne bu jàppante amee, mu yor loxoom jàpp ngem bu sut Boy Niang ay cër, mën na ko def musiba.
Suñu xeexee distance.
Bu ñu xeexee distance, Lac de Guiers laa gën a yaakaar, parce que Boy Niang li koy gën a avantagé moom mu def combat rapproché, parce que mën na xeex. Man nee naa leen Boy Niang c'est un boxeur. Un boxeur day mën a dóor, day xam fu muy dóor, day mën a moytu dóor. Boo xoolee ni mu daanee Sa Thiès, esquive ba mu def, rotation coup Sa Thiès romb, loolu moo ko may li mu am yëpp ci biir combat bi. Donc ça veut dire que même buy xeex day xool. Boy Niang, Lac de Guiers ñu tuddee ko le puncheur. Kuy punch nag bu ratee xaw ma ca dara, mais bu dalee say mbokk fori la.
Da nga yaakaar ne moo ëpp doole?
Bon, doole moom ak masse bokkul, mais booy xool masse da ngay xam ne Lac de Guiers moo gën a diis actuellement, mais Boy Niang ni mu toll doole ji ëpp na ko.
Kan moo ëpp ginnaaw?
Bon, loolu nag dese na maa wóor, xam nga ginnaaw moom dafa doy waar, parce que diggante Guédiawaye la ak Pikine du yomb daal, du yomb. Ñoom ñaar ñëpp am nañu ginnaaw, ñoom ñaar ñëpp mën nañu bës. Li ci des nag mooy dafa am fu leen nit ñi di xaar ak lu nit ñi yaakaar, loolu ñoom ñoo ko war a weddi, parce que fi ñu toll ci làmb war nañ ko dépasser ñoom ñaar ñëpp. Li ci des mooy tayle sa bakkan, jaay sa life, indi combat bu mel ni safara, bu mel ni njaar ndéem, mooy tax ñu egg fi Balla Gaye egg, mooy tax ñu egg fi Yékini eggoon, mooy tax ñu egg fi Tyson eggoon. Affaire bi audace la, nga ñëw def ci safara ba mu saf sap pour mën a yootu li Eumeu Sène yor tey muy roi des arènes. Jaajëf.